Bi ci des nag mooy lii nga xam ne dajale nañ ko ci histoire sëriñ bi doon ko bind. Yaakaar naa ne dëgg moom bu taxawee rek xel yépp a cay daje, ndax man baa ko xel matee rek damaa daal di jënd téere yi ca Ndakaaru yónnee ko sëñ Seexuna Abdul Wadood mii. Yaakaar naa jot naa la sëriñ Sam ne la bay boo ngeen gaaw, bay boo ngeen gaaw tontu ci te liggéey ci. Yàggut sëriñ Basiiru mi wax ci, sëriñ bi jox leen ndigal. Sëñ Ahmadu ànd ak yéen nag ci ndigal loolee di ca dox ba ndigal la sotti tey jii ñu war koo gaaral ñëpp jariñoo ko. Ma bëgg nag lii may wax ku ci am cër rek na nga jël cër ba xam ne yow laay waxal, nga jël ca lang ca moom. Koo xam ne wax ji laal na la rek xamal ne war nga caa jël la nga ca moom jëfandikoo ko. Mooy képp koo xam ne laal nga ca mbind ma wala sa baat man ca dara wala sa kàttan man ca dara, xamal ne njuumte am na loo xam ne njuumte lañ ko tudde, waaye ñoo ko tey du njuumte. Ndax njuumte mbooloo du ko def, njuumte day doon benn ak ñaar, waaye njuumte yu tel ni yii ñu juum moom luñ tey la def ko te duñ ko ca bàyyi, ndax gënuñoo dëkk ci réew mi, ëpp ñu nu xam-xam, te lii ñu ko weddee firil na ko. Kon nag ñaara mën a am, ñu tiri lañ def ci sëñ bi bam set wecc, andi lii dëgg teg fa. Lañ fa waxoon lépp te du dëgg, nañ ko dindi benn par benn ba mu set wecc, ñu andi lii dëgg teg fa. Waaye mayuñu nag ñu fab loo xam ne dara amu ca, nam leen neexee lañ ko waxee, sos lu leen neex bàyyi ko fa. Bu ëllëgee suñuy njaboot di ko gis, te gone yi ñooy avenir réew mi, bu ëllëgee ñu jàpp ne nii la sëñ Tuubaa mel, nii la sëñ Tuubaa toll, te sëñ Tuubaa weesu na foofu, tollut noonu. Li ci gën a gàtt rek mooy nu ñuy tuddi histoire yoonu murit ba àggal te tuddoo màggalu Tuubaa, tuddoo Tuubaa ci boppam. Loolu yar muñ sangu la, dafa leer naññi. La ca gannaaw nag ñi ami bët ñi ngi koy xool di ko xam, jëruñu di ko tudd. Waaye li wér daal, def ngeen li ngeen war a def, yoon bi am na ndam, ndax xam nañ ne am nañ gone yu dëgër yoo xam ne am nañ xam-xam bu doy sëkk boo xam duñ jëggaane fenn lenn. Luñ dugal ci yoon wi te wuri cee bokk danañ ko ci génne, lu ci mat a dugal danañ ko ci dugal, waaye lu ci mat a génne danañ ko ci génne, te ci yar ak ci teggin lañ ko ci génne. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana la leen sëñ bi jàngal te moom la ñuy tari. Kon nag nañ neex a waxal te dégg liñ leen di dey. Mooy ci njëlbeen ñu ngi wax ak ñoom ciy teggin lañ tuumaal sëñ bi, wane ne ay njuumte la te ñoo ko tey, nañ ko dindi ci téere bi ma set wecc, andi lii boroom xam-xam yii wax. Ndax ñoom ba ñuy tàmbali liggéey bi newoon nañ leen bu ngeen bëggee ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Yoon woo xam ne sëñ Basiiru bind na ci, sëñ Mat Lamin Jóob bind ci, ñi mujj seen gannaaw bind nañ ci, am lënt amu ci. Te buñ leen laajee ñu jox leen lu wér, ñu dem seet la leen neex ñu bind ko te nanguwuñ leen a laaj. Loolu nag dafa am lu muy nuru te ñëpp gisandoo nañ ko, xamandoo nañ ko. Kon nag li des mooy dellu gannaaw te bañ cee ñëg. Fu ñu tuddoon sëñ bi ak lu ñu tuddoon histoire sëñ bi, nañ xool li dëppoog li lii ñu dugal ko fa. Buñ mënul loolu nag ñu xam ne nañ far mboolem lu ñu bindoon ci sëñ bi te bàyyi noonu liñ xam te wir ñu bindal ko suñu bopp doy noonu. Soxlawuñ ko nuy wan sëñ bi ne nii la mel, soxlawuñ ko nuy wan sëñ bi fii la jaaroon, liñ ci xam doy noonu, sëñ bi doy noonu. Tey ëllëg sëñ bi du ko ñuy jaay, du ko ñuy wane, wane na boppam, Yàlla far na ko, yonent bi far na ko, ahlu badrin far na ko, soxlawul kenn ko koy wane. Ni muy mel na ni ba noppi. Kon nag nañu bàyyeel sunum sëñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Bu ñu won ne nii la meloon, fii la jaaroon, ñeet yi bokkam gënuñu nu koo xam. Bu ñu mënee ànd ak ñun ci lii, fa lillahi alhamdu. Bu ñu ko mënul nag, nañ téye seeni téere te génne ci sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk. Téere bii ñu ko weddee ba mu leer it, murid yi nañ ko jënd te tasaare ko, ñëpp xam ne lii ñu waxoon du dëgg, dañ ko tuumaal sëñ bi. Xam naa nag xaalu naa, waaye yëf yi dafa maa metti te metti murid yëpp, ndax ñoo xam ne ñi ngi dund dara jotu leen, ñu jàkkaarloo ñoom di leen tuumaal, di wane ne ay njuumte la, loolu dafa neexut dara. Waaye nag dañoo taseeg gone yu dal, yu yew, yu am xam-xam, ñu woo leen ci njëkk, weddi ko ciy teggin. Yàlla na leen Yàlla may nag dégg ak topp, ñu nangu leen a fekk si. Buñ ko defut it, murid yi kenn ëpp leen bopp, kenn ëpp leen fulla, kenn ëpp leen xam-xam, xam nañ li ñuy def. Kon nag sëriñ bi noo ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne maslaakan nga te da nga mën a wax nga ñoom ci njëkk, nee leen nañ bàyyi sëñ bi ñuy tuumaal di wax ci moom luñ xamut, te yem ci gone yii ko jàng ba xam ko, lu ngeen wax ñu doyloo ko.
Nañu bàyyi ak sunum sëñ Tuubaa, du lu leen neex bind ca, nañu bàyyi ak sëñ bi. Nun noo ko gëm, noo ko bëgg, te noo xam sëñ bi. Nañu bàyyi liñ xam ci moom. Téere sëñ Basiru baa ngi fi, téere sëñ Mat Lamin Jóob a ngi fi. Leen li du ay njuum te tey la ñoo ko tey. Ku leen wax ne neex na murid yi, neexu leen. Murid ñoom neexu leen. Lii ngeen def nag, murid yëpp ngeen ko defal. Lii raw du def ci njiitul sëñ Ahmadu, murid yëpp lañ ko defal, ndax ñëpp ne woon ñogg am lu leen naqari, amoo lu dul kenn. Ñu fab ko di la ko waye falal, xeetu waye falal goo xam ne luñ jàpp ne buñ ko defee mu sax fa, boo ëllëgee kenn du ko teg fa nga ko war a teg, wala duñ ko joxub cëram ñu wàcc ko fa ca téere bi mu sax fa, ku di ko gis ko. Loolu neexut benn murid, ñëpp la naqari woon. Waaye gàcce guñ ci amoon ak naqar wuñ ci amoon, bi ngeen ko weddee def ko ci ay teggin, def ko ci téere bi, te amaan nañ ci mbégte mu raw ba fàtte woon nañ luñ ci mosoon am ci naqar. Kon nag li des mooy lii waa Rawdu def, am na luñ ci war a jànge. Mooy sëriñ bi ab joxañ la wone, mooy li yoon wi am ci boromi xam-xam, ubbi waat na buntub ñu yokk di wéy di wéy ba du xam, kenn du xam fu mu yem.